Jëfe woon ndigalul boroomam ba boroomam gërëm ko, su moom la ñuy fàttaliku suba. Kon ku fi def lu baax ñu lay fàttaliku ba àdduna tukki, waaye ku fi def lu safaan ñu koy fàttaliku ba àdduna tukki. Fexe leen ba lu ñu leen rëddal di leen ko fàttaliku mooy lu Yàlla gërëm. Ñii bu mënoon a wax boo ne woon ana ñu fi ëpp wilaaya, da ngay dégg ñu bari ñu la tontu naan ñun kenn ëpp woonu wilaaya. Soo demee foofa boo nee ku fi ëpp alal, di nga dégg ñu bari ñu tontu naan ñun de kenn ëpp ñu woon alal. Soo nee ku fi ëpp daraja, da ngay gis ñu yëkkati seen loxo ne ñun de kenn ëpp ñu woon daraja, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ne ñam xalaatu lu may lu leen ñaanal mu fekk leen foofu. Ba mu juddoo ba léegi amul benn coono. Ab taal ku ko taaloon tey muy dund nga teg ko fa taal ba balaa ay njëkk kaay ma ñor mu fàtte xéwal bu mu sa xéwlu, coono rek la gis. Kon rawatina nag coono boo xam ne boo si duggee day wéy yow ba faw, bu leen ko jëndee noflaay kii mukk. Noflaay boo si xam ne boo si duggee day wéy ba faw, bu leen ko jëndee mukk noflaay boo xam ne diir bu gàtt nga fay am ñàkk muy bu àdduna. Ñoo naan ñun la naan mag ñi. Waaw, ñun ñii la naan mag ñi, ndax balaa yàgg suñu sët fii nekk suñu sët boobaa bu ñuy wax naan mag ña. Ku dégg ndaw ña di nga dégg mag ña. Nan fexe bu ñuy dégg mag ña nag fa ñuy nekk di nuxu nux, waaye ñu dégg mag ña fa ñuy nekk war war dara jël. Farlu leen si ak jaamu Yàlla te bàyyi am fo. Nan farlu si jaamu Yàlla te bàyyi am fo. Nan farlu si jaamu Yàlla te bàyyi am fo. Tege si ak njub te jaamu Yàlla gën a jaamu yi nañ ko defale sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon lu ngeen a jëf dee leen xalaat ëllëg wala dee leen bàyyi xel ëllëg. Lépp loo xam ne àjjana nga kanam, loo sa sonn sonn bis dina nga fàtte ko, waaye lépp loo xam ne sa waraa ci kanam, loo sa bànneexu bànneexu bis dina nga fàtte ko.